Mbokk yi, la grande voyante Pël dana def ay révélation yu bëree bëri. Bu leen fàtte ne Momy Dadi jabari Bougane Dia bi mu gaañoo léegi tey la def un an ci kaw suuf. Mbokk yi, gis ngeen jamono ji ñi rey yi bëree, gis ngeen ki ñu rey ci pont HLM Grand Yoff bi ak yeneen rey yi, danañ ci dugg andi ci leeral. Jëmm ju mystique la, mu ne ma élection yi lu ndaw moo koy gagné. Dinaa ko laaj lan moo tuuti te sarax bi nga mooy gagné élection yi. Diggante Modou Lo ak Siteu, lamb ji, ndax Modou Lo day dóor mu daanu wala ndax Siteu daf koy dóor mu daanu? Mbokk yi, lamb ji mën naa demee nu ne. Mu ne ma kaay ma jox la verdict bi, wax la jël bi ni muy demee. Danañ ci dugg andi ci leeral, mais laata loolu nañ ko bàyyi mu nuyoo, ñu soog a waxtaanee actuellement li xew Sénégal. La grande voyante Pël, soxna Mariama, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokki MPROD.
Dégg.
Waaw.
Sama njaboot gi dem muy Aziz ak Waly. Seen dee gi dafa metti de. Barki démb la ñu am 40 guddi nag ci biir suuf. Waaye la ma la waxoon, képp ku ci laal mala nga takk ca, di nga am lu la jaa metti de, ndax dee gi dafa metti. Dee gi dafa metti. Barki démba ñëpp la xool yëpp a tooy. Dafa mel ne barki démba la ñu faatu ndeysaan. Dafa doon loo xam ne kenn mënu ko fàtte ci àddina. Waaye la ma la ci waxoon du deñ de. Wa rahmatullah. Dégg may jéggalu suñu mbokk Sénégal, sénégalais yépp, maa ngi leen di nuyu, ndax wax ji nee naa nuyoo bi jarul muy gudd. Ndax dama gis loo xamante ne dégg actuellement dafa yëngal dëkk bi. Muy rey gu bari gi ak dee gi. Te loolu yëpp nguur gi faaw mu dugal ci loxoom, génne ay sacrifice, ndax bu dégg booy xool rey yi fi mu ëppee, dañ ñaan ci banlieue bi la ëppee. Ci banlieue bi rey gi dafa bari, te rey gi am dégg. Loolu yëpp sabab lu da ciy am, mais ay sarax mën na tënk dee gi. Ndax waxoon naa la depuis deewu Aziz Dabala ak léegi ne rey gi jeexagul, day gën a bari. Te booboog léegi nit ñaa ngi gën a rey, faat yaa ngi gën a bari. Kon nguur gi faaw mu dugal ci loxoom, def ay sacrifice, génne ay sarax. Ndax am na loo xam ne bu amee ci dëkk rek dañoo war a saraxe. Dee gi jeexul de. Te dee gi am na ñoo xam ne dañ leen di sacrifice, ñuy génn rek di accidenté. Jakarta yi accidenté di dox di mbëkk. Dégg lu ko waral? Ay sacrifice yoo xam ne def nañ ko ci dëkk bi. Dëkk bi dafa am ñu fi nekk ñoo xam ne dañoo rax ay jinne yu bon. Ñëw ci dëkk gi di fàdd di rey. Waaw, seen loxo nag jógul ci dee gi. Ñu leen di xabtal ñuy rey ay doomi jàmbur, di xabtal nit ñi ñuy rayante seen biir, di rayante, te rey jeexul, jeexul dégg. Ay yeneen xeet ñoo dugg ci fii ci dëkk bi. Moo tax Sénégal dañoo war a xool bu baax ci frontières yi. Li fi war a dugg ci ay doomi aadama. Nit ñaa ngi jógee Malaisie, nit ñaa ngi jóge fu ne ci àddina, partout dans le monde. Kon dégg yooyu dañ ko war a seet ko, seggantal ko. Frontière bu nekk dañ fa war a génne ab gàtt ñu rey ko fa. Te it frontière yi faaw ñu saytu ko te càmbar ko. En tant que nit ñaa ngi fi, ñu ngi fi def sacrifice di koy tuur ci dëkk bi. Looloo tax rayante gi dina gën a bari ci dëkk bi, ngir yàqal nguur gu bees gi. Te xamuñu ko.
Soxna Mariama Sy, tey nga bokk ci borom xam-xam yi nga xamante ni réew mi li ngeen fiy def ci affaire gàllaaj bëri na, mais tey ñaan buñ ko waxee tudd seet, xel yëpp dem ci yow, dem ci sa maam. Dégg naa ni ngay seetee, pour nga gis sëriñ bu seetee noonu, surtout jigéen, lu jafe la. Dégg naa bokk nga ci jigéen ñi ñi ci dàq seet, xool rek gis.
Waaw, dégg nee naa man sama seet dafa kéemtaane, ndax nee naa soxlawul sax man nga may wax dara. Man su ma toogee ne la jàkk jàkkaarloog sa image rek, barki alxuraanu karim, ma wax la lu dul dañ. Ndax dégg nee naa la man 42 seet, 42 seet, boo doon càmbar ay nit yu ko fii seetee bariwul. Ndax man nee naa du ma laal pettaaw, mais dinaa xool ci latru, dinaa xool ci ndox, xool ci suuf. Soow sax dama ciy xool, soow piir. Kon nag ñun xeetu seet yi ñuy seet, ñun xam-xamu mag ñi lañ yor dégg. Kon nee naa ku bëgg seet gu leer, ku bëgg a génnee say sarax te xamoo noo war a def ba génnee say sarax, ndax nee naa ku nekk ak sa tabiya, ku nekk ak sa biddéew, ku nekk ak sa rawaan, ku nekk ak sa sarax. Te ku ne war nga xam sa sarax, mais ku bëgg a xam sa sarax, waaw, ma téléphone ma wax la sa sarax dégg.
Seetu ndox bi bëggoon naa nga xuus ci, parce que dafa am nit ñoo xamante ni toujours ñoom dañuy insister pour nga xoole leen ci xoolu ndox bi. Dafa mel ne xeetu seetu ndox bi diagnostic la, parce que li muy génnee moo gën a leer sax yeneen seet yi. Seetu ndox bi.
Dégg tey laa lay wax lu doy waar. Xale jigéen nañ bàyyi bëggante góor jox ko sa photo. Gis nga photo? Dama ciy seet lu doy waar te dañ ciy liggéey nit liggéey yoo xamante ne barki Seydina Mohamed ñu bari toog nañ ne toog naa 40 at sëyu ma. Xam nga lu ko waral? Sa photo lañ yóbbu ci sëriñ, mu seet ci am lu mu ci def rek dootoo sëy. Nañ def très attention ci boobu côté, ndax nee naa seetu ndox gi dégg. Yow soo toogee sa jëmm day génn ci biir ndox mi, ma lay wax loo xamante ne depuis juddoogoo. Xam nga tey ji boo naree jël pour seetal ni rek dégg, benn journée sax doyul ci nga wax nit ki vie am, mais wax ko ñetti ponk yoo xam ne dalay leer ne kii dund na ko. Mais du ay fo, du ay caaxaan. Li fi am lu wér la, loo xamante ni suñu ay maam ñoo ko yoroon bàyyee ñu ko. Ndax li tax ñu bàyyee ñu ko, dinaa dégg seet gii ak xam-xam bi ñi seetlul ñëpp Yàlla ngi leen di weer. Sëriñ yi fi toogoon di wax maa mën, maa mën, Yàlla ngi leen di weer benn par benn. Moo tax nit looy def rek seet ci sa digganteeg sa borom, nga xool sa traay bàmmeel. Ndax lii ñuy def ni dégg doonul dañoo wut suñuy ay affaire teg. Man sama maam depuis ma nekk xale daf ma koo sol, maanaam ci gàttal. Du ma toog fi nag naan ay nii laa mel ak di bàkku di fëgg sama dënn. Waaye li may def jamono yii amul benn jigéen bu ko fi prouvé. Ku ko ci mën it def ko rek, ndax ku mën sa xam-xam génnee ko te def ko. Ndax nit ku nekk rek jaayal sa xam-xam, jaayal say production, defaral sa bopp sa marketing. Ndax ñun li ñuy def dafa doon loo xam dañ ko doon mu doon affaire mag ñi.
Doon affaire cosaan.
Waaw.
Mu doon loo xam ne dañoo judd fekk suñu kër ay maam. Duñ fi toog nag di laam-laame di critiquer kenn. Mais dañoo toll ci jamono joo xam nit ñi dañoo sonn. Xàmmeetuñu ku mën, xàmmeetuñu ku mën, mais ku mën jëfal te Yàlla lay tax. Ndax lii doo dee mukk yóbbaale ko. Mais dégg ñun seet gii moo gën a tuuti ci lu ñuy def.
Mais dama fa gis ñàppantaan. Man ñàppantaan dama daan gis mag ñi daan ci liggéey nopp. Gis naa fi nag li nga xamante moom mooy ñàppantaan ci pañe bi. Ñàppantaan bi lan nga ci liggéey?
Waaw kay, dégg ñàppantaan bi. Damay gis sëriñ sëb génne ko ne ñàppantaan pour affaire sëy. Ñàppantaan du mbirum sëy rek ko tax a jóg. Tey da ngay am sa ay doom ñu nekk ci kër ga di rayante. Def ko ci ndaala ñëpp di ciy naan. Dégg ñëppay déggoo, ñëppay juboo, ñëppay nekk ci jàmm. Boo gisee ma teg fii yii dañuy doon xam-xam yoo xam dañ ko war a maye dégg. Ku nekk jariñoo ci, mais bu fekkee da nga nekk sa jëkkër ngeen rayante, dindi ci lu doy ni nga def ko ci ndox mi. Ngeen ciy naan, xool yëppay kole. Gis nga nii nga koy gis nga def nii muy kole. Noonu la ñëpp di nekkee ci jàmm dégg. Waaw. Noonu la ñëpp di nekkee ci jàmm daal. Ndax dégg fii li fi nekk ci table bi nee naa bari na de, buñ ci doon waxtaan duñ fi jóge. Gis nga bi griffe de lion la. Bii nii gis nga nii am na xale yoo xam ne dégg dañuy jàng di fàtte. Am ñoo xam ne dañuy jàng duñu xam li ñuy jàng. Gis nga benn bii ni griffe de lion bii. Gis naa ñu koy publicité ci internet bi naan affaire sëy. Lii affaire sëy tax koo jóg. Xale yi nga xamante ne dañuy jàng te seen xel neexul, nga jël benn bi ëwal ko takkal ko ci ndigam. Barki yaa Rasulaay pee lay jël. Te examen bu mu def def ko ay moromam p day génn d'office. Ndax dégg yi faaw ñu koy may yaay yi ak ñi nga xam ne dañoo jur doom, ndax dëkk bee toj. Gis naa ne ñu naan day def neexal sëy, lii sëy taxu koo jóg, affaire tout tànk yi la. Ñu di koy takk seen digg, di jàng, di am examen, di prouver, di am résultat. Ndax dégg dama bëgg nit ñi ñu bàyyi caaxaan tey wax ci xam-xam. Ndax xam-xam dafa doon loo xam ne mbirum cosaan la. Gis nga affaire suuf sunguf. Xanaa xamoo sunguf? Boo ko joxee nit, bu dee sunguf boo xamante ne ni bu dëggantaan, du diire 40 jours. Alxuraan nag moo tax dañ naan dafa xaw a yéex, ndax su jàppee du deñ. Mais sunguf mën na jàpp tey suba mu deñ. Loolu na ko nit ñi di xamee noonu. Ndax dégg dama bëgg nit ñi di wax ci xam-xam. Ndax li may dégg ci internet bi di koy dégg ci nit ñi, déggatuma xam-xam. Déggatuma xam-xam. Xam nga la laa dégg? Naxee mbaay. Te dama bëgg nit ñi, da ngay gis koo xamante ne ndeysaan day junj ne lii ak lii bu ñu ko defee cosaan juddu, te fekk ne loolu du cosaan du aada. Nit ki su ko defee du gis dara. Mais na nit ñi di may xam-xam, di joxe ay tegtal. Li nga xam ne nag yaa ko moom, bu la ci nit ki fayee mu barkeel. Mais yii mën nga ko maye, du wala wàññi dara.
Dama gis ay xeetu sunguf yu raar. Gis naa fi sunguf bu rouge, gis naa fi sunguf bu verte, mais dama fa gis sunguf bu weex tàll boo xamante ni xeetu sunguf yi man pour nga gis ko ci kër sëriñ lu jafe la. Mais dun xoolal sunguf yi, sunguf yu garaaw a ngi nii.
Waaw dëgg la dégg. Am na buy toj liggéey. Am na buy dindi faru rab. Am na buy dàq dëmm. Dëmm yaa ngi ci biir nit ñi, surtout nawet gi dañuy jëfur. Am na buy dàq rab, am na buy dàq jinne. Am na koo xamante ne boo xam ne boo ko laalee nit, gis nga yenn saay ma toog di seetaan internet gis ku ñu sotti benn saafara rek muy caddi caddi. Am na boo xamante ne katti jantaal la tudd. Gis nga boobu boo ko sottee nit, même bu amul rab, faaw rabam yëngal ko ba mu daanu. Sëriñ su bari dama leen di gis ñu koy def ne nit ki raba ko daaneel, fekk du rab de. Lañ lay sotti ba ngay caddi caddi. Di la koy sotti ba ngay kaddi kaddi, kuñ ko sotti nga caddi caddi, boo ko sotti woon xut bu samaan sax mu kaddi kaddi, fekk du dara, naxee mbaay la. Dégg na nit ñi di génnee cosaan, na nit ñi di génnee xam-xam. Gis nga yii maa koy dem jëli ji ci àll ba, weer ko ba mu wow. Am na yoo xam ne ku gisagul mbaax moo koy dëbb, am na yoo xam ne jeego koy dëbb, bu nekk ak ki koy liggéey. Kon nañ leen di génnee xam-xam te wane xam-xam. Macha Allah.
Xam-xamu wërsëg, garab yi ni sunguf yi, ban moo ci gën a gaaw pour may nit ki alal? Parce que dégg naa affaire alal da nga koo mën trop, may nit xaalis.
Dëgg la dégg. Dégg nit ñi dañuy romb chaque jour li leen di may alal te duñ ko xam. Des fois nit ñi dama bëgg nga defal ma ma am alal. Alal kenn du ko sangoo, mais sangul sa yaram neex. Loolu laal Yàlla tijji la ci di nga am 30 ans. Ngay bëgg a lekk sa wërsëg ci 30 ans yi, bés bu 35 yi mate rek dégg mën nga dee te nga war a dund 70 ans. Moo tax nit mën nga def loo xam ne day neexal sa yaram. Pëftan bii, pourtant pëftan day ibbi. Bel wel ngel xam nga ko.
Waaw.
Timin timin. Boo ko booleeg pëftan bii, nga wut ci loo xamante ne lu xaw a takku la, nga di koy xooj di koy sangoo. Wallaahi loo yoontu am ko. Te kuy sa morom du mësa ne ndeysaan. Xam nga Sénégal daa bëgg ndeysaan. Kenn du la yërëm. Kenn du gis ne ndeysaan. Te boo ko sangoo Yàlla ibbi la, génne la ci xat-xat. Dégg am na ñoo xam ne bu ñu xëyee 100 francs mënuñu koo lijjanti mu sotti, mais nañuy wut timin timin muy was sosoor. Nañ koy wut. Nañuy wut li ma la wax pëftan. Pëftan moom jaayuñu ko, dafa bari. Waaw, garab booy jënd te xamoo loo ko jëndee, naam lay la. Am na boo xam ne naam ñas, mais bu am dëgëj. Kon nag na ko nit ñi di wut di koy sangoo dégg. Ndax wax dëgg fa neex Yàlla, ku xëy yaa ngi mos, mais yow tam da nga war a xëy mos, mais nga xëy yoroo dërëm dafa metti. Kon nag na wut gaa yi di jël ci sunguf si di koy sangoo. Xanaa xamoo ren dafa barkeel. Sunguf dafa barkeel. Yàlla moo sàkk garab comme ni ñu sàkkee ñun ñuy ay doomi aadama, noonu la sàkkee bagaasam yi muy barkeel nga di koy jëfandikoo. Yenn saa yi nag nit ñi da ngay gis ku ne sangu naa ba sonn. Xam nga lan moo tax? Ren bu nekk dafa am lu koy jënd. Ndax garab ba boo demee di koy buddi sax dëgg da nga ko war a jënd, da ngay nuyu garab ba. Am na jat yooy def ak mocc mu door la jariñ, mais doo dem fekk garab rek buddi, du la mës a jariñ.
Mais soxna Mariama, man li ma jaaxal bokk na ci dama fa gis benn njaq bu ndaw nga kanaare ko tëj ci caabi ji.
Ñaq ba la yëkkati ko bee lan lay def? Parce que bii am na lu ñu ci waxtaanoon.
Dëgg la. Dégg ñaq bi. Ay bagage a nekk nii ci biir, dégg nga nii, dégg nga lii wax. Ñaq bi dégg dafa am ñoo xamante ne dañuy xëcc nguur. Boobu ba tey di dëggal seen bopp, di wut ba sonn du ñu am. Lii nii day fal, day folli. Xanaa xamoo dégg su ma neexee, buñ la falee ba pare ma folli la. Mag ñi Yàlla dafa am xam-xam bu mu leen mayoon ñuy fal di folli. Man su ma neexee ma fal ma folli bii nii. Koo xam ne amul dërëm. Bala nga doon multimilliardaire nga bëgg sa alal gën a sax. Barki yaa Rasulaay, bu ñu la liggéeyalee bii dégg ba nga daal di jël njaq bi sangoo ko, say mbir day ibbeeku. Yàlla da lay jàppale. Say famille yaa ciy ëppale te di nga dimbali ay doomi aadama dégg. Mais waaw, njaq bi li muy def dafa bari. Jamono yi politiciens yëpp a ngi jóg. Am na ñoo xam ne dañuy wut ndomba tànk. Mais du ñëpp ngay ñaanal dégg. Mais am na ñoo xam ne boo leen ñaanalee ci barki Seydina Mohamed Yàlla nangu. Mais bii day fal, day folli, day ibbi wërsëg, day maye alal, day maye koppar. Dégg ñun xam-xamu mag ñi la ñor, li ñu yor du ay fo, du ay caaxaan. Bu ñuy wax sax suñu yaram day daw, ndax xam nga lan moo tax? Ñun toog di wax sax du suñu cër. Mais am na ñoo xam ne boo leen bëggee dimbali, faaw nga génn ca waxukaay yi nga wax fa pour Yàlla jàppale leen. Ndax lan moo tax jamono ji moo toll foo xam ne naxee mbaay dafa bari. Dégg?
Waaw.
Am na ñoo xam ne fay nañ ay millions ci sëriñ, gisuñu dara. Li waral lool ndeysaan dañuy jomb génnaat ci internet di wax diw lekk na sama nangam, diw lekk na samay millions, fekk da nga leen di ñaanal duñu gis dégg. Rawatina ñi nekk Europe, ñu ngi koy jooy. Ñu ngi massawu képp koo xamante ne yëkkati nga say millions def ko ci sëriñ. Mais nañu gëstuwaat te déglu waxin bu baax a baax. Ndax wax neex na mais waxin moo jafe. Kon nag na gaa yi xool bu baax ña ñuy ñaanloo ak ña ñuy seetloo. Ndax barke ma nga fa mu nekkoon ba tey dégg.
Mais soxna Mariama, dama gis ngay liggéey benn xeetu savon boo xamante ni savon bi miracle la. Day defar téeméer, dafa am lu ci nekk ci baatin boo xamante ni damay bàyyi nga expliquer ko sa bopp.
Waaw dégg, garab bi, saab bi. Saab bi dafa am médicament. Du saabu xeesal. Buy dindi cat la. Ndax dégg, di nga gis nit koo xam day xëy yor ay millions. Nit ñi di koy wax, di koy tudd, di koy tudd ba mu raafle. Fekk cat a ko téye. Da ngay gis koo xamante ne dégg da doon yor ay millions. Fekk cat a ko téye, du xam lu ko yàqal nag, nga dégg mu naan dañ ma liggéey, kenn liggéeyu la, fekk cat. Dégg cat day wàññi wërsëg. Cat day gàttal fan. Cat da lay cat, maanaam cat dafa doon loo xamante nit ñi dañ ko xeeb. Cat xanaa xamoo day gaaw a rayal nit. Cat dafa doon loo xamante ne dégg nit ñi dañ koo xeeb. Tey jii nit ñi toog dégg dégg dégg. Cat baaxul. Waaw, diw diw goo gis. Sëñ Fallou neen diw diw goo gis am na lu mu doon diw. Kon nag gaa yi di wut ci saabu miracle bii. Saabu bi dégg moo la doon limal li muy faj, li muy dindi ci ay jàngoro, di koy dindi, ndoxu siti da koy faj. Saabu bi day dindi, day ibbi wërsëg, da lay tijji sax en même temps. Ndax cat bu baree si yaram da ngay umu, da ngay tëju, say mbir da ngay bari ay gàllankoor, loo laal mu tag. Société boo déposé ñu rejeté la. Kon loolu yëpp cat da koy def, da koy def. Te lii day dindi cat ci ni mu gën a gaawee, 3 fan nga tàkkalikook cat, tàkkalikook làmmiñ, tàkkalikook bët bu bon, tàkkalikook it ndog ak ku lay kar. Am na ñoo xam ne suñu xëyee kar nit ñi rek la ñuy nekk, ci mbedd yi la ñuy toog. Ku romb ñu naan diwa ngi, diwa ngi, fekk ñu ngi lay kar. Yow na nga fone yaa tégal gaynde ji. Na nit ñi di wut ci saabu cat bi, miracle bi.
Dama dégg ñu ne soxna Mariama Sy da nga mën liggéey ci wàllum papier, ay xeetu kayit yi, dafa am jagle ak tegtal bu la ci Yàlla may.
Waaw dëgg la Alaaji dégg, ndax nee naa mbirum kayit ñëpp moom la ñuy jooy, xale yëpp bëgg nañoo tukki mais ñëpp mënuñoo dem. Ndax dama naan képp koo xam ne yoruma sa ñaan, Yàlla bu ma gisante ak yow, Yàlla boo ma woo téléphone. Ndax damay ñaan képp ku ma dégg sa alo sa aajo faju. Ndax wax day leer. Te it bëgg naa man ku ma ne jàkk te duma la piis. Ku ma waxal tey suba bu ma waxaatee ak yow ma jàkkale te duma sëgg dégg. Mais mbirum papier ñi nekk Europe, wax dëgg ñu ngi gis seen bopp ci li may jëflante ak ñoom ci wàllu kayit, jëflante ak ñoom ci wàllu papier. Dégg.
Waaw.
Gis nga am na xeetu xam-xam yoo xamante ne gis nga mbirum papier. Ay lii nii fii lañ lay bindal, liñ lay bindal. Nga jël parfum yi, saa yoo xëyee ñaari parfum lay àndal.
Yëkkati ko.
Ñaari parfum yi lay àndal. Ñaari parfum yi lay àndal. Ngay wut papier. Ñu bindal la fi sa tur, xaatimal la fi, tëj ko. Saa yoo xëyee ngay sotti fii parfum bi, di koy sotti ci leket bi liñ lay xaatimal. Barki Rasulaay, bu dee këyit rek ngay wut, par force da nga koy am, ndegam neex na dogalu Yàlla. Ndax lépp lu ñuy def Yàlla lañ ciy àndal dégg. Kon nag mbirum papier moom ñi ngi ci jëflanteel, ña ngi cay sant.
Modou Lo ak Siteu de, combat bi un mois moo ci des. Ñu bëri na ne làmb mbër mi war a daan heure bi war na fekk mu pare, ñu ne déedéet, ci jour combat ba la mbër mi war a jël ndamam ci wàllu baat yi.
Waaw dëgg la, ndaxte da nga ñëw ci combat boo xam ne jamono yii ñëpp a ngi toog ne tekk di déglu. Waaye Modou Lo am na gàllaaj nag, ñu bari daf leen di nax. Ndax jamono yi tembe. Am na ñu bari ñu fo ne Modou Lo dafa bàyyi mystique. Modou Lo tey la ëpp mystique, tey la gën a safle. Kon nag Siteu du moom lay bëreel. Siteu na dolli ay cumukaayam. Ndax fi mu toll ni jàpp na espoir. Mais fi mu tegagum tànkam baaxul. Na dolli ay ñaanam, dolli ay mystique am. Modou Lo du mbër mu ndaw. Te boo ko xoolee moom ay gàllaajam, li ma gën a jaaxal, takkuwul, Mais gàllaajam yaa ngi ci biir yaramam. Alaaji dégg. Da nga ñëw ci combat bu bari mystique. Combat bi liñ ci def ci mystique mosuñu koo def ci combat ci mystique. Mu doon Modou Lo Siteu. Siteu am na cumukaay, mais cumukaayam na ko gën a safal. Ndax Modou Lo ngi naxaate nag. Nit ñi foo ni ibaadu la. Intérieur mooy jëmm ji mooy ibaadu, mais intérieur bi yëpp mystique la. Kon Siteu na defaraat cumukaayam ndax combat bi na jaral Siteu lu ne. Ndax da koo jàppee combat fala fala, mais lii lu ñu waaj yàgg a préparé la. Ndax doon na làmb joo xamante ne mystique rek a ci dox. Te mystique bii ma gis baaxul. Moo tax ñi nga xam ne dañuy dem ci làmb ji nañ def attention bu rëy. Ndax dañuy jékki-jékki rek dem ci arène ba noonu di xëccu place. Miine nañ ci stade bi yëpp ay gàllaaj pour te dire. Nañ def très attention ndax xam ne combat bi doonu combat bu ndaw. Siteu nag na dolli ay cumukaayam. Ndax dañ ne Modou Lo yortul benn cumukaay, Modou Lo gàllaaji kase la. Siteu na dem dolli ay cumukaayam bu fekkente ne bëgg naa am ndam. Bu dee bëgg na am ndam laa wax de, na dem dolli ay cumukaayam ndax li ma gis li xeeñ neexagul. Neexagul déedéet. Li xeeñ neexul, neexagul. Siteu na dolliwaat ay cumukaayam, loolu la am ci lu may wax ci làmb ji. Balay làmb ji nag dinaa la wax jël ji nu muy demee ndax dina doon jël ju doy waar. Jël buñ gëj a gis ci làmb. Làmb bi du làmb ay gone, làmb bi mag la. Baax na.
Mais soxna Mariama, dama gis nga taxawal bale jël ay satala daa ko koy uufalee. Soxna Mariama, bërëb bi dafa mystique. Bale gi lu muy def?
Waaw, man maa mystique. Man maa ngi mystique. Damay dox ci mystique ndax jamono ji tembe boo dul dox ci mystique rek du baax. Ndax dama toll ci jamono joo xam ne faaw ñu mystique ndax dëkk bee ko laaj. Waxuma la dafa am yeneen xeet yu dugg ci dëkk bii. Indi seeni gàllaaj, indi seeni mystique. Kon nag bala ñu fiy indi benn mystique, yow tam da ngay protéger dëkk bi te doon doomu dëkk bi. Mënoo ne ci dëkk bi laa nekk di fi teddee, di fi jariñoo, di fi suturu, samay njaboot nekk fee. Àddina ñun ñëpp benn lañu, ñëpp ay benn bopp lañu. Kon saa yu ñu xëyee dëkk bi dañ koy raxas ba mu set. Lu fi waay indi ci lu bon di nga ko gàdduwaat yóbbu, waaye nañu defaraat frontière yi. Loolu laa am ci lu may wax dégg.
Élection législative yi ñu jëm, ku ne xam na ne pouvoir bi ñu bëri ñi ngi wax naan mën na perte lu bëri parce que opposition bu mel ne Bougane jamono ji ni muy attaqué Sonko, nga jàpp ne loolu mënta yàq ci seen nguur gi dara parce que bu ñu pertee assemblée bi seen liggéey du mën a jaar yoon.
Ñi duñu baale, mayewuñu dara.
Leer nañ ci, am na solo.
Ñii ni xale yi mystique yi. Dégg yow, dégg toogal waay.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, sant Yàlla, di sant Impro, di sant suñuy ay client ak clientèle ndax dégg nee naa nga toog ci internet bi di wax neex na lool, mais nit ñi ci boppam ñu jox la bopp, am ci yow confiance, nga leen di seetal ñu toog weer patient. Nee naa nit ñi yónnee la seen xaalis, patienté toog weer nga leen di seetal, di leen di wax melengaane. Gis nga lu baax du yomb. Ku ma yónnee sa xaalis tey, boo toogee 40 jours dinaa la seetal. Mbirum jinne la, day nangu ma seetal la, nanguwul nag duma la xoolal. Kon na nit ñi xam ne ku fi dugal sa xaalis dinaa la seetal. Lekkuma xaalisu kenn, dóoruma kenn, soxlawu ma dërëmu kenn ndax namu ma dara, kenn du ko wax, mais soxlawu ma dërëmu kenn ndax Yàllaa ma gënal sama bopp. Kon nag dégg may sant Impro TV, di sant Sénégal, di lay sant, di sant borom télé bi. May ñaanal moomi daani tey la am un an ci kaw suuf. May ñaan ñëpp nañ jàpp ba sell, ñaanal ko, defal ko lixlaas 11, ñu ñaanal ko fa mu tëdd, yal na ko Yàlla yërëm ndax deewee ndaw dafa metti, wàcc ay njaboot. Kon moom i fa mu tëdd ak waajuróom yu baax yi ak njaboot yi, mbooloom bi jullit ak papam ni mu bëggee Seydina Mohamed, yal na ko sang ba teeru sallallahu alayhi wa salaam, yal na dee di noflaayam, yal na mottalee ndawam ca biir àjjanay Firdawsi yi. Ñu ngi ñaanal kulli koo xamante ne da nga jiitu nekk mbokk waay dal ndax bés bi moom i am ñun ñëpp dinañ ko am de. Dañ ma sa toog ne diw nañ ko ñaanal, diw nañ ko ñaanal, dañuy ñaan yal na yéex, waaye fa mu tëdd yal na ko gënal fii mu jógee. Desoo xajoon na fi te mënoon na fee ne, mais Yàlla comme soxla rek da koy jël. Kon nag maa ngi jaajëfal ñëpp, di masaw ay famem, di masaw ñëpp, di jéggalu ñëpp itam, di baalu ñëpp ndax wax dafa metti dégg. Kon nag maa ngi leen di jaajëfal, di leen di sant, di leen di gërëm.
Soxna Mariama Sy la grande voyante la ñu fekk si woon tey, doon seq ak moom waxtaan ngir leeral li nga xamante ni moom mooy xam-xam, waaye leeral li nga xamante ni moom mooy njariñ. Muy ku Yàlla may di koo xamante ni Yàlla daf koo jox ay tegtal. Kilifa la waaye ku mën a gis la. Xeetu seet yi muy seet wax na ko sànq 42 seet. Kon ci li muy seet bëri na. Boo fi nekkul soo ko wooyee mu seetal la, boo fi nekkee soo ñëwee mu seetal la. Kon kii seet lu mu mën la. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp duñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.